Ma téye lan la? Waxuma ak waa Cambérène, waxuma ak journaliste, waxuma ak justice, waa Yëmbal laay waxal, waa Njóobeen. Fu fa waay toll la tàmbali sa chef du village, jaar ca imam ba ak i nayimam ak notable yépp, ku cay wax boo ñemee def nii ma def, def ko. Maa ngi li may wax mooy dëgg. Journaliste yi am na ñoo xam ne recevoir naa leen sama kër, toogoon ak famille Ndiobène. La ko waraloon moo di dama toog ci sama néeg, ubbi sama télévision, jàkkaarloo ak sama rakk bu ñuy wax Ibra Diop Buri, ne moo yor procuration Ndiobène. Ma ne leen waxul dëgg, procuration Ndiobène benn la masa doon. Dégg naa barke démb koo xam ne damay cité aw turam nommément, parce que man ku dul Yàlla du sama chef. Waa ji ñu wax maître Assane Dioma Ndiaye, la mu wax waxul dëgg. Moo ne Yëmbal ñaari procuration moo fa ne, day fen. Yëmbal mësula am ñaari procuration, te Yëmbal def na 113 at, tubaab bi soo ko teg ab tànkam Ndakaar. Camp Thiaroye, camp Faidherbe, Yëmbal ak Njóobeen na ko joxe. ASECNA Njóobeen na ko joxe. Cofraco ca Malika Njóobeen na ko joxe. Marine française Njóobeen na ko joxe. Ba ñuy déplacé raay ba, Njóobeen lañu fay. Ba ñuy tabax tali bi jógee Yëmbal dem Malika, Njóobeen lañu fay. Benn procuration booba moo fa nekk depuis Ablaye Diop Diaw bàyyi Mor Malem ba léegi, ah beneen remplacé. Mag ña doon jaay depuis camp Faidherbe ba laa la wax, ñooy toppante di joxante ak procuration ba mu mujj si Mor Marème ak sama baay Youssou Mbaye. Ak sama baay bi muy dee mooy chef du village Yeumbeul en 1995. Njóobeen na ko maasaale la tàmbalee ca tali yoonu buun ba kera ngay dem ca raay ba, sama biir tool baay la jaar. Maa waxtaan ak sama baay, mu bàyyi ko ak samay mag, ñu jaarale la fa tali bi jëm Fass Mbao. Dara umpum chef du village actuel Yëmbal, dama xam Yëmbal xamul 1958 ak léegi. Daayira laa mosula bokk, waaye lu ñuy def Yëmbal maa nga ci mouvement politique, mouvement des jeunes, mouvement des parents d'élèves, lu ñu yëngu maa nga ci. Kenn ëppul fa ab xam-xam. Xanaa kenn nit Abdoulaye Diop bi Malick mu nga ci kër gi di ma dégg, xam na ne lii may wax mooy dëgg. Dama ne Mbay Fall Njóobeen naka jaay 9 hectares. Man liggéey naa ci 9 hectares yi en tant que chef magasinier. Ginnaaw gi ñoom bàyyi goot ñoo ko jaayaat 4 hectares, muy 13 hectares. Ni ñu ko waxee, benn bi maître Boubacar Seck moo ko jaay, beneen bi Patricia Lat Diop. Noonu la amee. Ña signé sa dossier yi yëpp ñu nga Yëmbal. Damaa wax ne damay mettre en garde certains responsables, certains kilifa yu nekk Yëmbal, yu ñu ne ñoo nekk ci xale yu bon yii, bu nekk ñamu àndal, buri ak ñamu àndal. Xam nañu ma, xam naa leen, ne ñu ay mag ñooy làqu ci seen ginnaaw. Je mets en garde mag ñooña ak ku mu mën di doon. Maa ngi mën ay enquête biir Yëmbal. Mag mu ma si xam ne yaa nekk si ginnaaw xale yi nga xam ne ñoo yàq alal Mbay Fall, dinaa sol sama dàll, dinaa dem ba ca procureur, dinaa la fa dénoncer. Yàlla na ngay chef du village, yàlla na ngay ab notable, yàlla na ngay ilimaan. Ma ne du ma ci guddal, du ma ci gàttal. Mbay Fall la ñu jaay 9 plus 4 muy 13 hectares.
Waa Gàddaay yii ngeen di wax, 253 personnes, 4 hectares manu 253 parcelles xaju fa. Nit ñi ñun duñu ay dof, duñu ay jaay yi. Dégg nga, ñoom dañ leen a waroon jàpp comme receleur.
Caméra yi, caméra yi.
Ma ne waa collectif 253 parcelles Gàddaay dañ leen a waroon a jàpp comme receleur. Ay sàcc lañu, parce que ay sàcc leen jaay. Am si benn parcelle boo xam ne ñoom jënd nañu ko si lu mat 4 millions, te parcelle yaa nga fa doon jar 10 millions. Parcelle 2 millions 500, parcelle 3 millions, te nga xam ne parcelle bi 10 millions lay jaay. Sàcc nga, kala ka jaay sàcc la. Man maa wax loolu. Ku waa Gàddaay ak samay bokk yi dëkk Yëmbal ku ak di liggéey guddi, waaw, ak di liggéey guddi am na fa. Ak bu waa Ressource ñëwee, xale yi leen jaayoon, samay rakk ak samay jarbaat daw dugg ci biir àll bi, daw dugg ci biir àll bi. Man maa ko wax, samay rakka, samay jarbaat, samay doom ñii ngeen fii lim léegi, doomi Alaaji Góor ci këyit yi ñu doon suñu kër Mbay Fall mu nga fa. Am na si kenn ku xam ne versé na ko 50 millions yoo xam ne bàyyi mu ko doon déglu. Nan ngay mën a encaisser 50 millions jàmbur, nga wàññi ko ginnaaw naan su bàyyi jaay? Loolu mooy la nit ku baax dina def loolu. Baaxuñu li ñuy wax naan ay taalibe Limaamu, duñu taalibe Limaamu. Seen maam Momar Xëri, septembre 1943 la génn àdduna. Maam sey naa ko jullee sa jàkk Yëmbal ne yow man xeyam kuy seet Momar Xëri te seetoo ko sa place yonent yi doo ko gis. Surtout Momar Xëri war naa jóg di ñëw, duñu dara. Mbay Fall moom léppam ku ko fekk yaa ko tooñ. Loolu laay répété toujours. Allahumma salli ala sayyidina
Dajale ko pour lan? Ñëw faqati dëggam, toroxal ko, nangu alalam. Loolu la ñu wax ni ñun Cambérène, ñun doomu diine ji, ñun askan wi, duñu ko seetaan tey, duñu ko seetaan bu ëllëgee. Manta nekk. Nit day am féete, féetewu noog moom, c'est parce que encore une fois dafa jubadi, puisque dañu féeteeg moom, puisque dëggam la nekk, moo tax ñu ànd ak moom ci dëggam. Nit day am ñu ko wéttali. Babacar Fall bu jubadi woon dina wéet ci xeexam bi. Lii mu am, njubam rek moo ko ko may ak liggéeyam. Moo waral ñun ñii ñëpp, ku ci ne tey am nga ci activité yoo nekkoon. Yàlla seede na bu jotaay bi tasee, ku ci nekk la nga ne woon dem nga ci fatu ji de, maa ngi ca la neen, kaneen a ngi ci la neen, kaneen a ngi ci la neen. Bu nu bàyyee suñu ay soxla ñëw fii, te Babacar Fall di suñu ko ay soxla yu mu nuy faj, ñu mu nuy fajal, te ñuy ay gor, la muy tekki mooy du ñu ko bàyyi nag mu wéet. Ñoo lànk loolu, duñ ko def. Bàyyi ko mu wéet, non, loolu du ñu ko def moom. Loolu moom sama baat ca kaw. Man nag ci occasion bi fi may tëjee mooy di woote, te li may wax man la engagé sang bi. Ñu woo dëkk bi, woo àdduna, woowul leen pour ñu xeexi, déedéet. Woowul leen pour ñu uti ay ngànnaay, déedéet. Mais sañ nañ leen woo ni leen na ngeen déglu rajo yi, sañ nañ leen woo ni leen na ngeen seetaan télévision yi. Jamono bu ñu bëggee jog dal ci kaw Babacar te mu nekk ci dëgg, ñu bëgg a fuqati dëggam, bëgg ko toroxal ci suñu kanam, bu boobaa nag ñu gis yeneen kanam yu dul kanamu laay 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 laay. Am na laneen lu dul loolu. Donc man loolu laa amoon ci lu may wax, di ñaan Yàlla ci kantanam ak mbaaxam. Moom moo ni woon wa inna jundana lahumul ghalibun. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba Yàlla suturaal ko ba mu mën a yeggalay activité am. Am na loo xamante ni waxtaan moo kay maye. Man maa ngi doon tiit tey bu waa Njóobeen yi taxawee daan ni musuñu leen jaay, xamuñu leen. Bu Njóoboon taxoon tey ni musuñu jaay kuy Babacar Fall, xamuñu ko. Et puis Babacar Fall citoyen la comme man, comme kaneen. Amul kenn ku fi yebe àdduna fekk ay àll yu xamante ni ay boroom ak moom, nga dem di ko gor, di ca def lu la neex, te fekk kenn joxu la ko. Seeni boroom ñoo ko jox, mu jël ñaqam jox leen pour mën a liggéey lu mu suturloo, sutur ci njabootam. Dafa doy nag ku toog 8 at amatoo benn activité lu dul activité bi nga am mooy bés bu jot boo déggee rajo yi ñu ngi lay wax ak di la ko def naka sa dul noonu. Say doom dem nañu ba xat ca école ya ñuy jàng, te nga yor seen dëgg. Ñun ñii mu am duñu ko bàyyi mu wét, dinañu ko taxawu tey, taxawu ko suba, taxawu ko bu ëllëgee, mu xam ni bu geesoo ñamu lebaloon lu baax ci ñooñ dëkk bi, ñi ngi nii ci wetam. Ci kaw nag ñu ànd ak moom, xam ni ci dëgg la nekk. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi nga xamante ni yëkki nañu ko ci, di ñaan Yàlla nanu Yàlla dooleel te suturaal nu. Wasalaamu aleykum